Alors ñu ngi nii ak Gaynde Mati, Gaynde Macky bu góor, moom mu ñëw fii rek tribunal ci audition de fond wu Badara Gadiaga. Ñu bàyyi ko rek ñu nga sànni si ay kàddu. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, mais asalaamaaleykum, maaleykum salaam. Tout d'abord di nuyu kilifa diine, di nuyu kilifa aada yi, di leen nuyu waa Sénégal 7 ci liggéey bu rafet bi ngeen def. Ngeen doon ay ndaw yoo xam ni mention spéciale. Di leen ñaanal Yàlla rek sàmm leen. Parce que ku ne xam ne internet doy na waar, ku ne xam ne fi mu toll nii média doy na waar, ñëpp tiit nañ. Kon tey li fi waral suñu teewaay mooy taxaw suñu frère ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga. Tey juge bi war ko déglu. Ñaan Yàlla nag juge bi, Yàlla bu ko juge bi dégloo, Yàlla na ko bàyyi mu ñibbiwaat këram. Parce que tey ku ne am na yaakaar daal. Wax dëgg Yàlla, ñëpp xam nañ ne Badara dañ ko tooñ, ñëpp xam nañ ne Badara li ko fi téye politique kese la. Mais bu doon mbiru justice ak nit rek, wax dëgg Yàlla, tey Badara Gadiaga dafa war a ñibbi këram.
Moom charge yi ñu koy toppee, charge yi dafa diis, rawatina article 257, mooy ay fonds présumé, fonds de réception de fonds yi nga xamante ne c'est parquet bi mu visé. Loolu nar na ko yàggal kaso bi.
Non, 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 charge yi diisul, lépp politique la rek. Badara, xam nga bu ñu ko téyee politique la, mais xam nga justice kenn mënul xëccoo ak moom. Ñun dañuy ñaan justice rek. Justice moom loo fi mën di ñëw, boo ñëwee ñaan ko lañ mën a def. Respecter suñu justice ba pare jox cër suñu justice, parce que loolu moo ñu war. Parce que nit boo nekkee ci dëkk, justice bu la soxlaa da ngay wuy ji justice. Lu mu la teg da ngay xam ne da nga ko war a tegoo. Li ñaan Yàlla rek mooy respecter suñu justice, ñaan la ñaan justice, incha Allahu rabbi mu libéré ñu Badara Gadiaga. Parce que yoon dafa sew, waaye boo xasee ba ñëw ci yoon mënoo def dara lu dul ñaan, parce que ñoom ñooy suñuy kilifa, waaw.
Alors dañuy dem tuuti ci actualité. Ousmane Sonko, le président de Pastef, def na sortie di woote le 8 novembre rek. Noo jàngatee cette sortie?
Waaw, mais loolu wax naa ko démb, yëfu caaxaan la rek. Xam nga réew, le premier ministre, sénégalais dañ ko doon xaar ci lu gën a rafet loolu. Sénégalais dañ ko doon xaar ci lu gën a neex loolu. Parce que boo defee sortie tey, waroon nga masaw coono tey sénégalais yi. Réew mi dafa metti. Benn ñi la jàppaloon, sa ndaw yi la jàppaloon, marchand ambulant yi, ñëpp xam nañ ne jaaykat yi tey dañ leen déguerpir, ñu jóge foofu. Jaaykat yi laal nañ seen place yi, waa Kër Massar yi laal nañ seen place yi. Bañ na ko ba moom sax bi mu defee si conférence de presse, maa ngi dégg muy tudd waa Kër Massar. Mais tey jii ñooñu noonu ñëpp xam nga ne seen place yi dindi nañ ko. Tey ñëpp xam nañ ne réew mi courant bi yokku na, réew mi dëgër na, ndox bi yokku na, courant bi yokku na, sénégalais yi xiif nañ. Am na sénégalais yi leneen lu ñuy xaar ci le premier ministre, donte ànduñoo ak moom, mooy premier ministre tous les sénégalais. Sénégalais dafa am beneen xar-xaru kanam boo xam ne dañ ko doon séntu tey, buy wane moom Sénégal fi mu toll nii, fi mu bëgg a yóbbu Sénégal ak fi ñu doon xaar Sénégal du foofu. Parce que à l'heure actuelle, l'heure est grave, l'heure est grave. Marchand ambulant yi liggéeyatuñu, salariés yi am nañ problème pour jot seeni salariés. Ku ne xam ne ne réew mi doxul, ku ne xam ne ne dund gi seer na. Kon tey li ñu doon xaar Ousmane Sonko tey mooy mu masa coono sénégalais yi ba pare xool réew mi nan la war, réew mi fan la ne ak réew mi fu mu nekk, mu jël ko yóbbu ko fu sori. Liggéey lañ koy xaar. Mais dama yaakaar ne moom moo gagné tey. Mënoo gagné ñëwaat ne da ngay mitin. Tey boo mitimee day mel ne am na leneen lu lëndëm ci biir.
Aussi tamit moom mooy président Pastef, politicien la aussi.
Waaw, même bu dee président Pastef, c'est pas l'heure actuelle, c'est pas l'heure actuelle. Ousmane Sonko moo war a mitim. Heure bi du heure mitim, heure bii du heure mitim. Heure mitim soxla wuñ ko heure bii, parce que ku ne xam ne Sénégal ci li ci ne. Sénégal actuellement l'heure est chaud. Ñun ni sonn nañ, kenn liggéeyul, marchand ambulant yi ñu ngi taxawaalu, nangu nañ seen place, ñi doon jaay ci corniche bi déguerpir nañ, ñooñu ñëpp dindi nañ leen. Ana ñooñu tey? Ñooñu ñëpp da nga leen war a mas sa coono, xool fan nga leen mën a tegaat ñi liggéey. Ndaw yaa ngi jël gaal yi. Moom moo ne woon bu yëgee gaal yi day jeex, tey yëg na gaal yi di gën a metti. Kon nag tey sénégalais yi war na mën a yërëm sénégalais yi. Pour man, ci sama gis-gis ak ci sama jàngat, heure bi c'est pas heure meeting. Soxlawuñu meeting parce que dëkk bi dañ soxla mu stable. Balaa ngay meeting day fekk dëkk stable. Actuellement dëkk bi stable. Nga woote le 8, fa nga woote, fi mu woote le 8, ñi ko fi mu woote le 8, fële nga xam ne ndeysaan mooy parking ba xari fa lañ war a daje. Te le 8 incha Allahu rabbi, ñoom buñ fàtte ne am na mécanicien yu fa newoon, te mécanicien yi fa newoon ñoom dañ leen fa jëlee, ñañ fa jëlee ñoo ko fotaloon de. Kon loolu ñoom war nañ ci mën a bàyyi xel. Actuellement Sénégal soxlawul meeting, nekkuñu pleine campagne, nekkuñu veille campagne, nekkuñu dara loo xam ne war nañu mën a rassembler ay nit.
Pour man nag, tey su doon maay Ousmane Sonko, dina arrière loolu, teg ko si suuf, liggéey, jox Sénégalais yi liñ bëgg. Sénégalais yi liggéey rek lañ ko laaj, parce que booba tey ñuy concentré aussi Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, date cassée, date cassée, date cassée. Mais date cassée bi, ñu ngi doon xaar mu wax ñu lan la ciy wax. Waroon nañu xaar moom date cassée bi, moom moo ñu ko waxoon, mu jox ñu verdict lan la ciy wax. Mais mënuñu concentré wu 2 ans si Macky Sall, réew mi doxul. Léegi nag, wax dëgg Yàlla, waruñu fi meeting. Pour man de, président Bassirou Diakhar Diomaye Faye warul seetaan meeting di am ci réew mi. Pour man, le sous-préfet warul seetaan meeting di am ci réew mi, parce que wax dëgg Yàlla, su bëggee waxtaan, mën na woo benn salle sax, woo def conférence de presse, waxtaan. Mais à l'heure actuelle, Sénégal soxlawul événement. Waaw, di kontaan ci waa Sénégal set rek. Maa ngi kontaan ci yéen, di leen gërëm, di gërëm toute la famille de Badara Gadiaga, di gërëm Buur, di gërëm Cheikh. Wax dëgg Yàlla, la frère de Badara Gadiaga, maa ngi koy gërëm bu baax, di leen wax ne kontaan nañ. Yàlla nañu Yàlla suñu borom tey defal xéwal ba Badara, incha Allahu rabbi, liñ ko teg yëpp, juge bi dimbali ko mu mun a delluwaat ci njabootam. Ah, di nuyu toute l' équipe, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan ci yéen, di nuyu Sénégalais yëpp. Sénégal, Yàlla na fi jàmm sax, te jàmm rek lañ fi soxla. Wax dëgg Yàlla, jërëjëf. Di nuyu honorable député Farba Ngom, militant détenu politique yi nekk ci kaso bi yëpp, Yàlla na leen suñu borom génne foofu. Di ñaanal honorable, dafa feebar, nañ ñu dimbali ngir Yàlla rek, libéral ñu honorable député Farba Ngom. Wax dëgg Yàlla, mu génn ci kaso bi. Kon jërëjëf waa Sénégal 7, gars yi, kontaan naa si yéen. Waaw, mais xam naa, mais pour tey nit mën, non, non, waaw, mais xam naa bu ñu yoon ndimbal, mais tey ji mën nga ñaan bu la neexee bu ñu àtte. Non, attends, booy àtte nit.
Kon donc mi ngi noonu, ah, muy l'intervention de Gaynde Macky bu góor, militant pro mackiste, moo doon def intervention ci xalaatam ci sortie PM Ousmane Sonko et aussi li nga xamante ni moo di l'affaire Badara Gadiaga et aussi tamit ci li nga xamante ni moo di. Kon donc mi ngi noonu, ah, muy l'affaire Badara Gadiaga, tey mu am audition de fond, audition de fond.
Bëgguma, mais sama yaram bi day tàng quoi.
Boo bëggee doo feeñ.
Non, Bëgguma sax feeñ quoi, mais bëgg naa lancer sama message rek quoi.
Boo bëggee feeñ, boo bëggee doo feeñ. Waaw, ci kaay nii doo feeñ.
Ñu dañu yabaate quoi.
Acca, ba tey ñu ngi fii ci tribunal de Dakar, ñu ngi taxaw ak un citoyen sénégalais boo xamante ne rek am na ak réaction, ay kaddu, message bu mu bëgg a sànni rek Sénégal et aussi les acteurs de la justice. Acca, ñu bàyyi la nga présenté wu, bu la neexee tamit aussi tur bi nga leb ko.
Waaw, maa ngi leb tur bi quoi, mais vraiment bëggoon naa joxe suma xalaat si mbir mi Sénégal actuellement ni muy doxee. Voilà, may ñaax Sénégalais encore une fois, di leen xamal benn mbir nii, ñu xam ni justice, en fait, justice bi ñëpp la fi nekkal. Justice daf fi nekkal pour tous les Sénégalais. Amul ma Samba, amul ma Demba, amul côté, muy côté état, muy côté opposition ba feneen ak keneen moo si bokk yam. On n'a pas besoin tout le temps di naan nañu ñaan justice, nañ ñaan lii, nañ ñaan fii. Amul luñ fiy ñaan justice, atte yoon la fi nekkee. Te Sénégal, tant que amul une justice indépendante, Sénégal du dem. Il faut que nit ñi Sénégalais xam loolu, nañu dugal loolu seen bopp. Amul ma Samba, amul ma dem, justice bi ñëpp la fi nekkal, ñëpp la fi nekkal, c'est valable pour tout le monde. Donc naka Sénégalais yëpp xamee loolu te ñu bàyyi.
Yow, noo jàppee justice bi? C'est pas encore indépendant, des na indépendant.
Non, indépendance des na. Man loolu laa gis, indépendance justice. Boo xoolee justice nu muy dawee ni, ah, dafa des lu bari, te loolu dafa war a jeex. Justice à double vitesse yi nii dafa war a jeex complètement, na fi dañ jóge fi complètement. Ku teg yoon, ñu teg la si yoon. Voilà, ku am yoon tamit, ñu bàyyi la nga dem nga ñibbi sa kër, c'est tout. Loolu kese lañ soxla. Prison yaa ngi nii fees na dell actuellement nii. Damal xool booy conditions yi booy nekkee, c'est inadmissible, inadmissible laa la wax. Voilà, nañu raxas kaso yi, jële fi kaso bi te vraiment bàyyi nit ñi ñu dem doxi, occuper seen soxla yi. Mais ay détails yoo xamante ni chaque fois c'est les mêmes détails Sénégal, ay détails, détails, détails yoo xamante ni fan lañ jëmee depuis 1900 war nga dërëm ba léegi nii, saa yi jëmalewuñu fenn. Donc ils n'ont qu'à arrêter ça bu ñu bëggee Sénégal dox.
Voilà, une justice indépendante la ñu soxla, encore une fois, une justice indépendante. La justice est là pour tout le monde. Nañu taxaw taxaw si loolu. Sénégal yëpp nañu xeex loolu, fexe ba justice indépendante am fii. Su ko defee, suñu doom ëllëg ñii di ñëw si ginnaaw tamit kenn du sonn. Sinon ñun ñooy sonn après. Suñu doom yi si ginnaaw tamit dañuy ñëw di sonn, ñu jàpp suñu doom yi di noot, di noot, di noot ba kay. Et place suñu xamoon ñu bàyyi woon fi tubaab bi. Lii ni ñuy dund nii, bàyyi woon fi tubaab bi moo gënoon fuuf laa la wax nii.
Avec le nouveau régime, ñu bëri nañu yaakaar rupture dina am.
En fait, loolu la ñu yaakaaroon, mais rupture actuellement, rupture amu fii. Fii rupture amu fi. Voilà, ku ëpp sa morom duma, loolu kese lañ fi gis fu mu nekk nii. Voilà, parce que ay Badara Gadiaga ak Massamba ak Mademba ñi ñu fi téye ñu si bari, bon, lan lañ def? Def ñu dara. Voilà, juste lu taxaw toog si plateau wax télé, ñu jàpp la tëj. Au nom de quoi? Au nom de quoi? Teguñu ko fenn quand même. Nañu bàyyi Sénégalais ñu dem seen yoon, dem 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 defi leneen. Loolu lañ soxla quoi. Voilà.